Donc réew mi ci anam gu wute lool par rapport ak yi ñu fi doon gis la. Donc ay vote de sanction lañ daal di def, daal di tànn ak président de la République ngir mu fajal ñu li nga xam ne moo nekk suñu métti toxal. Bu ko defee rek, Ndeye Astou di ñaanal gouvernement bi ca kaw ca kanam ci li nga xam ne moo nekk njëriñu askan wi. Ginnaaw li ne mel, Ndeye, dañuy dikk itam ci li nga xam ne jur na fi coow lu bëree bëree bëri. Ñu naan sax lii lu mu doon, lii lu mu doon, daanaka moom lañ koy daal di tuddee. Mu nekk ay audio fuité, donc yoo xam ne rek dëkk diggante ki nga xam ne moo nekk Coura Macky ak kii di Madiambal Diagne, mu jëmoon ci ak marche wala sax manifestation boo xam ne amaana juróomi nit wala ñetti nit lañ ca daal di nemmeeku. Donc marche bi, marche lan la woon? Pour Adji Sarr la woon wala pour kan la woon? Loolu aussi bëgg naa ci am lu ma leer bopp loo. Bu ko defee, Ndeye, laataa ñuy dëkk directement ci li nga xam ne moo nekk waxtaan wi, dama bëgg ñu dégloondoo li nga xam ne moo nekk audio yi, daal di dellu si waat ci plateau bi.
May waxal, dama koy wax, ma woo la nga déglu sama message ba pare tontu woo. Loolu disrespect la fuul. I don't like that. Benn dafa am lu ma la bëggoon a laaj rek. Man affaire Adji Sarr, bu Sonko ñëwee ba dem ci lay toj jàng yi. Barki Alaaji Malik, li ci xew yëpp dinaa ko génne teg ko ci taabal bi. Yaa faatu li muy def li yaa faatu bu Adji Sarr ñëwul ci mars bi, Madiambal Diagne, non, dama koy dogot dogotee. Yaa Faatu Diagne, man Coura, man mani man Coura Macky, Adji Sarr portul plainte, ñëwul ci mars bi ñuy def jàkkaarloog Ousmane Sonko.
Gars yi, une minute. RG maa ngi ci live bi, maa ngi ci live RG. Waaw, na
Voilà Ndeye, donc loolu nekk un tout petit peu ci li nga xam ne donc mooy audio yi nga xam ne daal jot naa tàbbi ci li nga xam ne moo nekk réseaux sociaux yi. Diggante ki nga xam ne moo nekk lii bu Coura Macky la.
Am na bu Madiambal.
Voilà, am na bu Madiambal. Loolu aussi dinañ ci dëkk, mais Ndeye, li ma jaaxal mooy marche bi, maanaam tout à l'heure maa ngi lay wax ne mënuma ko wutal tur. Donc jàkkaarloog nan la ko waxee, jàkkaarloog Ousmane Sonko. Mais manifestation ba, ñaata nit lañ ca gis?
Manifestation bi de vraiment, la ma compté man, 13 personnes laa compté. 13 personnes yooyu ñoo engagé wu di wax Ousmane Sonko sonal nga ñu, Ousmane Sonko fatt nga ñu, Ousmane Sonko ba nga nekkee ci bopp réew mi ba léegi dara doxatul. Fitna la ñu nekkee. Donc 13 personnes daal laa compté man ci sama lim, 13 personnes. Léegi nag umul ñoom ñooñee 13 personnes yooyee, maanaam 13 nit yooyee ñoo ni ñoom ñoo teree dund Ousmane Sonko, ñoo ni ñoom Ousmane Sonko xam na lu tax ñëwul France. Ñoom ñooñee sax ñoo ni dinañ jël seeni car fekki Ousmane Sonko ba Italie, fekki Ousmane Sonko ba fi nga xamante ne mooy Dubaï, pour teeru ko, pour wax ko exactement ana lan la yoree réew mi. Waaye ñoom ñàkk kontaan gi ñu ñàkk kontaan. Donc ñu daal di gis ki nga xamante ne mooy Coura Macky. Coura Macky ñëpp xamoon nañ ko, nekkoon na ci 14e législature bi ca Assemblée nationale. Donc moom la ñu daal di gis mu daal di defub audio. Maanaam audio fuité la ñu wax. Xaw ma sax fu mu jógee. Lu fuité moom mooy lu génn rek loo xam ne nit ko ca boppam amaana Nu mu def ba génn.
xamul nan la def ba génn.
Léegi nag lam ca wax rek mooy Madiambal la doon waxal. Ndax njëkk na am benn audio bu njëkk a génn, man boobu déglu naa ko. Deuxième audio bi boo déggee mi ngi naan ko maa ngi la envoyé message, tontu woo ma.
message te
Waaye Adji Sarr bu ñëwul ca marché ba, dinaa génn toj kaas yi. Adji Sarr bu porté wul plainte, dinaa génn toj kaas yi. Waaye yaa faatu aussi am na lu mu ca def. Yaa faatu ñëpp xam nañ ko. Donc nag umul fu toj kaas am, c'est parce que kon Tojaange am na fa.
tojaange am na fa.
Fu toj kaas am, tojaange am na fa. Fu toj kaas am, amoon na akum njuuj njaaj boo xamante ne akum dil boo xam ne amoon na ca biir. Moom mu xam la ne ca dil ba, xam la ñu orchestré teg ko, mu daal di teg daal ni bu lii amul man dinaa génn wax dëgg gi. Léegi nag fu dëgg wax dëgg am, kon ay kàcc amoon na fa. Fu wax dëgg am, mën nañu jàpp ne ay kàcc fa amoon ba tey mu fas yéenee toog pour wax dëgg bi. Léegi nag am na audio bu njëkk bi, nee na lii nga xamante ne moom la ñu organisé woon ca Genève. Yaa ngi koy fàttaliku, maa ngi koy fàttaliku.
Bien sûr.
Te Adji Sarr génnoon ca jékki saa yi daw. Yaa ngi koy fàttaliku, maa ngi koy fàttaliku. Yàggul dara. Nee na loolu marche boobu dañ ko organisé woon pour Adji Sarr. Par la suite la ñu dëpp manifestation boobu. Daal di ni pour ñii ñu tëj ci kaso yi la. Audio bu njëkk bi man loolu laa ci dégg mu wax ko. Moom Coura Macky mii. Maanaam ñoom Marche bi ñu defoon ca Genève, te Adji Sarr ngeen gisoon ko ci marche boobu noonu, du woon pour ñoom Assane Diouf ñu nekkoon ci kaso bi boobu, du woon pour ñoom Lat Diop, du woon pour ñoom Abdou Nguer, du woon pour ñoom ay Mansour Faye, du woon ay pour moom Moustapha Diop, du woon pour kenn, ay ñoom Tahirou Sarr, du woon maanaam ñi ñu defoon ci liste bi ñëpp, du woon ci pour kenn, c'était pour Adji Sarr. Léegi nag li tax changement boobu am, moom Coura Macky amaana moo ko xam. Léegi nag Ousmane Sonko dafa waroon a dem France. Dem France gi mu war a dem France umul, ñoom dañoo pare woon, ñoom 13 personnes yi, pour Ousmane Sonko bu ñëwee ñu yuuxoo ko. Ousmane Sonko bu ñëwee ñu ni ko manifestation yi li ci jotoon a am, yow yaa tayle xale yi. Loolu la ñu pare woon au fait pour accueillir ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Mais dama leen di wax leen, Ousmane Sonko même bu demoon France, yéen 13 personnes yooyu boo leen taxawee, am benn 2000, 3000, 4000, 5000 personnes bu taxaw, yéen doo leen feeñ. Kenn du leen lijjanti parce que xam nañu ne li ngeen doon def noonu alal la tax ngeen koy def ak i tappale. Léegi nag moom nee na moom Adji Sarr bu génnul ci marche bi dina toj kaas yi. Kon mën nañ xëy suba ginnaaw suba ñu gis ni Coura Macky génne na deal bi entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko, la ca nit ña tëggoon lépp, la ca gouvernement Macky Sall tëddoon lépp. Léegi si deuxième audio bi, Madiambal mi ngi koy tontu.
Ñu dëkk ci loolu.
Ayca.
Oui.
Allo Koura, na nga def? Ça va? Bon, xam nga yaay Fatou, dara ko ci position, mais li ma lay wax de moo di coow li lu mu bari bari, Macky Sall ngay gàcceel ci affaire Adji Sarr bi mu génne Sénégal. Xaw ma nag loo ci xam, mais nag ci allez-y, yoon waa ngi noonu, lu neex ngeen wax. Man de sama yoon new ci, wax dëgg Yàlla. Li ma doon daal def naa ko te fuñ ma oo nag man la ma ca dox naa ko ci wax. Man moom maa taxaw ci.
Voilà Ndeye, bu ko defee ku nekk ak sa wàll. Mu mel ni daal Mbir mi jaxasoo na de.
Umul. Neexul ba neexul, mais ñii dañoo yab askan bi.
Lu tax loolu?
Neexul ba neexul. Mais ñii dañoo yab askan bi. Yab askan bi mënta weesu. Organiser fi ak deal, parce que deal la, deal boo xamante ni président de la République dafa cay ànd mu neex ko, moo tax ñu orchestré loolu lépp. Mu ni pat te waxi Madiambal ji day confirmer ni Macky Sall xamoon na lépp lu xewoon ci diggante dossier boobu noonu. Parce que mi ngi naan Macky Sall ngeen di gàcceel, kon Macky Sall am na lu mu ci xam, jël tontam teg ci.
Lu doy waar.
Ay magi jëmm, ay père de famille ak i mère de famille, orchestré ak deal pour suuxal Ousmane Sonko, waaye pour rey ci ay nit. Ñaata nit ñoo ci dee ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi?
Bëri na vraiment.
Ñaata nit lañ ci tiire bal ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko? Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen liggéey? Ñaata nit ca jamono jooju noonu ñoo toog seeni kër, togguñu añ, togguñu reer? Man am na koo xam dama ko dékki micro, dafa ñëw place am pour ñëw pour jaay si, te nee na li muy jaay ci lay dund par jour. Maanaam tey day jour day jaay tey, dundee ko tey. Mu ne moom mënut a tijji place am. Lu tax? Parce que Adji Sarr Ousmane Sonko procès dem nañu ñëw nañu. Moom mënut a jaay parce que force de l'ordre yi ñi ngi ci tali bi, xale yi ñi ngi ni manifesté wu. Léegi ay nit ñàkk seen bakkan ci ay tappale, ay nit dee ci dee dee ak bakkan nu mu fooree, dee ci loo xamante ne dañ ko orchestré, deal la bu ñu teg. Te lii da koy confirmer, nit yi xamoon nañ de. Nit yi xamoon nañu ni lii deal bu ñu teg la, mais ñoom dañ koo gën a confirmer tey, rawatina Coura Macky. Gannaaw ba Maïmouna Ndour Faye waxee ni moom woowoon nañ ko pour mu ñëw couvrir événement wu Adji Sarr boobu mu doon def, interview boobu mu doon def te soloon yëre bu jaune noir boobu mel ni Maya la bay jour boobu noonu, moom nee na woowoon nañ ko pour mu ñëw couvrir. Lan moo tax demul? Parce que dafa xam ni ay manipulation la.
Doy na waar.
Léegi manipulation ñu takkal ci deru gor, tuumaal ci deru gor boo xam ne dafa am soxna, am ay njaboot, teg ko ci pression, jaabanteloo ko ci kaso, dem ñëw, coupé ci courant këram, barricade ci buntu këram, tere doomam am defi ji examen, ay bakkanu nit rot ci, nit ñi ñu yàq ci seen alal, nit ñi ñu teree leen a liggéey. Tey ñu xëy suba naan bu génnul dinaa éclater li nga xamante ne mooy deal bi, dinaa wax dëgg gi. Mais ñii kan la ñu yàpp au final? Umul gis nga lii dafa war a tax nag dossier Adji Sarr bii, daar daar ñu tegaat ko ci table bi, daar ubbiwaat dossier bi, daar daar ña ca nga xamante ne mooy liste ba génnoon te jamonoy Adji Sarr, te kii naan kii dugg na ci fii ak kii génn na ci fii, ñu indiwaat leen teg leen ci table bi. Dossier bi daar daar war nañ cee indiwaat Adji Sarr fii ci biir Sénégal. Daar daar ñu indi ci keneen koo xamante ni tey yaa ngi woon ci manifestation ci association boobee nga xamante ni moo fi xewoon ci jamonoy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Askan bi dee ci, Askan bi we ci bay bëgg a dee. Ñenn ñi ñàkk ci seen liggéey. Léegi ñu toog ba 2025, kii naan bu génnul dinaa éclater deal bi. Kii naan la man sama yoon nekku ci ak lu mu mënti doon, man jëloon naa responsabilité li leen, man maa génne woon Adji Sarr réew mi, te loolu ëmpul Ousmane Sonko. Te ba léegi ka waxoon ka génne Adji Sarr mi ngi doxi soxlaam. Ña xamoon li nga xamante ne mooy mbir ma, ñi ngi doxi ci seeni soxla. Ka fi nekkoon président de la République te dara ëmp ko ci, te lii da koy firndeel. Macky Sall ngeen di teg gàcce go firnde ni Macky Sall lépp lu xewoon ci dossier bi xam na ko, xam na ko. Te benn kàddoom da doon arrêté lépp. Benn kàddoom da doon arrêté lépp ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko bii. Waaye tamit lii day indiwaat Serigne Bassirou Gueye encore une fois. Da koy indiwaat. Day indiwaat njabootu Adji Sarr geeg njabootu Macky Sall gi la nga am woon ci dossier bi. Bëgg a taqal doomu jàmbur ji, bu ko sàggi sagam. Te gis nga liñ ko waxal. Fii ba l'an 2000, foo mënti dem, boo demee ci internet bi danga ko fiy fekk. Ci ay tappale, ci lu ñu manipuler, ci lu ñu orchestré teg ko juste pour Ousmane Sonko bañ a nekk président de la République. Loolu kese la woon, loolu kese la woon. Parce que Mame Mbaye Niang, Adji Sarr Ousmane Sonko bi jàllul woon. Mame Mbaye Niang jàllul. Ci lan lañ ko jàppee? Ci vol.
Vol de téléphone, oui.
Vol de téléphone. Pour wan la yàgg nañoo sonal Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko kese lañ doon sonal. Sonal nañu askanum Sénégal. Tere nañ leen a liggéey, waaye rey nañu leen. Ci lii, ci yëfi ñàkk fayda, ci ay magi jëm kii di audio wante naan ko ay bu ma la audiowee faale woo ma, kii ni ko génn leen ngeen wax, en tout cas man sama yoon nekku ci, jëluma ci benn responsable. Mais Madiambal da nga koo mën a génne ci dossier bi. Madiambal day impliqué wu ñaari yoon. Coura Macky mii dina wax, te su ma nee la Coura Macky dina wax, dina wax. Léegi nag bu ñu yaakaaree ne seeni ñetti nit yooyu, seeni ñeenti nit yooyu ñoo nar a fekk ji Ousmane Sonko fee ca Arabie Saoudite, fee ca nu mu tuddante Italie, wala ñu nar a fekk ji Ousmane Sonko fee ca Dubaï, seen ñetti nit yii bu fekkee ne moo ñoom la ñu yaakaar pour déstabiliser Ousmane Sonko, da yaboo ñu naane ndox mu sedd te dem tooge te xaar justice.
Doy na waar.
Umu ñii yëpp nañ man ba ma déggee audio yi dama ni man ñii dañoo yëpp, ñii yëppuñu Ousmane Sonko, askanu Sénégal lañu yëpp.
Ak li fi jot a xew.
Ak li fi jot a xew yëpp, ak moment yi nu mu méttee woon ci Sénégal, moment yoo xam ni kenn mënu koo fàtte, moment yu kenn mënut a fàtte. Da ngay génn sa kër sax, sa yaay di la tiital. Moment boo xamante ne mënoo woon a xëy suba ngoon te gisoo koo xamante ne tey jii dañu naan faatu na. Léegi ci ay tapp, ci ay manipulation, ci ay deal pour setal taqal doomu jàmbur. Mu xëy ne dossier bi nañ ko gaaw andiwaat. Yacine, yaa ngi doog a am liggéey, yaa ngi doog a doog a doog a am liggéey. Liñ la joxoon du liggéey, lii mooy liggéey fi ñu toll. Nañu accélérer dossier yii, dossier Adji Sarr bi surtout, surtout woowu ji Macky Sall mu dikk. Comme kay bu ñu génnee information yi, Macky Sall la ñuy gàcceel, dinañ ko gàcceel. Bu ko Coura Macky génnewul, justice dina ko génne. Mais umu ñii, est-ce que ay nit lañ au final?
Mais Ndeye, man sama xel question yu bëri da cee daal di nekk fi mu nekk nii. Maanaam bu fàttali ko Coura Macky, keroog bi Macky Sall dem, nee na ko loo ñuy bàyyeel, maanaam loo ñuy bàyyeel gi, ndax tiitaange dafa nekkoon ci biir. Waaye Madiambal Diagne en retour mi nga xam ne lu mënti xew ci réew mi tey jii, il est parmi les personnes yoo xam ne moom la ñu njëkk a gis seen ay position, ñu koy dégg ko ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, même si bu fekkee ne moom ne woon na moo gën ne Adji Sarr réew mi moo ko jox passeport diplomatique, ndax mënuñoo toog ba daal di ci dégg leneen ci Macky.
Man li ma ci jaaxal, Yoonu Macky man yo, waaye yow dossier bii lan moo ci yoon woon Madiambal, comme kay moom nee na journaliste la?
Macky Sall la ñuy gàcceel aussi. Exactement, c'est ça ma question.
Lan moo ci yoonam? Dossier bi ba mu impliqué wu ci nii, ba naan moom moo génn diw réew mi, ba mu naan leneen lu si mënti am, Macky Sall la. Lan la ñuy gàcceelee Macky Sall? Lan moo nekk ci biir?
Macky Sall, est-ce que dégg ma naan Macky Sall, Madiambal Diagne, est-ce que simple journaliste bi ñu ko jàppee woon, est-ce que au fond ndax li ñu dal ci Farba Ngom wala li dal donc Tahirou Sarr du ñu dal ci Madiambal Diagne? Est-ce que aussi posture journaliste bi mu nekkoon, ndax moom journaliste la woon sax ci jamono jooju?
Politicien déguisé la de.
Loolu jaaxal na ma.
Politicien déguisé. Làqatu ci ginnaaw journaliste, yor yéene kaayam, bu xëyee suba di manipuler, ñu koy fay muy manipuler, ñu koy fay muy bind, ñu koy fay muy wax. Macky nga foog ne yow Madiambal da cee nekk nii rek pour nekk ci, amu ci dara. Da ngaa foog ne wax dong la ci am, amu ci leneen.
Na ma. Oui.
Da nga naan gis ay audition pareegul, Madiambal Diagne bind Nga naan waa kii fan la jëlee yi information?
Fan la koy jëlee, oui.
Am na fi. Am na fi, bu dul benn yoon du ñaari yoon, nit ñi wax nañu ko. Am na ci koo xamante ni en direct bi nga ko doon wax. Nee na ñoom ñi ngi leen, nee na ñoom auditionné guñ leen. Kenn laajagu leen. Ba ñu ñëwee fa lañ fekk Madiambal Diagne mu toog, te mbir ya génn na laataa ñoom ñu leen auditionné. Moom xam na fi ñuy féete, fan la doon jëlee yeewu information.
Moo ñu jaaxal.
Ndax Madiambal day xëy suba bàyyi këram, dem bokk ci complot wu Adji Sarr Ousmane Sonko kese pour noonu kese. Umul fii nga toog dégg ñu naan lan ay défenseur Adji Sarr may nañ leen kër ca Point E. Information boobu génn fi woon.
Bien sûr.
Nga foog ni ñii impliqué wu ci mbir mi. Ñii toog naan man maay yaayi aji, kii naan la man maay papay aji, kii naan la man maay magu abi aji, kii naan la clé USB bi, nga foog ni dañ ko doon wax noonu rek gratos. Déedéet, suñu alal lañ doon génnee di leen ko jox, di leen ko neexalee pour ñuy jël yenn position yi. Parfois nag di nga jël yenn position ba nit ñi ràññee la ci position bi ba mënatoo cee génn. Moo dawul Madiambal Diagne, dafa ànd ak Macky, ànd bu flagrant boo xamante ni ñëpp teg nañ ci seen gët, xam ni moom ci boppam da ko doon sibooru. Donc nag tey mënul xëy suba du jour au lendemain dem naan day faral waa Pastef, mënta ne. Lii nag seenub kaso ñoom ñëpp xaj na ci dossier bi, ay mort da cee am, ay blessé da cee am.
Li yàq réew mi daanaka.
Li yàq réew mi lu ci bari, économie réew mi sax daf ko laal. Li tax économie réew mi gën a wàcc, dossier Adji Sarr, dossier Covid 19 bi ca la bokk. Léegi nag mënuñoo xëy suba tey suba kii naan la dinaa wax dëgg gi, dinaa teg lépp ci table bi, kii naan la man sama yoon nekku ci, kii naan la boo waxee Macky Sall ngay gàcceel. Kon nag lii mënoo cee génn Macky Sall, te keneen ku ci am part de responsabilité di nga ñëw la yow ko ak yoon, kenn du ci rëcc. Ministre de l'intérieur aussi am na liggéey, bu kenn génn. Bu kenn génn réew mi, ñu jot a génn doy na sëkk, nañu xool nañu duggaatee ci réew mi, mais ñi fi desandi nii bu kenn génn réew mi, parce que xam na li leen di xaar fi ñu toll. Gis nga nii ñooy sosalante ci seen biir nag. Ñooy yàqante ci seen biir.
Li xeeñ neexul.
Tey yoon jarul sax muy yàqamte mbir bi, ñoom ci seen biir dinañ tuumalante ci seen biir bala nga bëgg a xam nga xam ko te doo sonn. Gis nga ko commencé na nii. Nee nañ Adji Sarr xaw ma ban manifestation, xaw ma manifestation ñetti nit bi la, xaw ma manifestation bi war a xaar Ousmane Sonko fii ci troisième sortie bii la. Xamuñu ndax bii la. Nee na Adji Sarr na porter plainte. Adji Sarr lu muy porter plainte? Adji Sarr en tant que jigéen ak li ñu wax ci jigéen, ak li ñu wax ci jigéen, ñu bàyyi fi say moroomu jigéen yëpp, def la actrice principale, nga fas yéene jouer rôle bu salté boo xamante ne rôlum lan la? Rôlum yàq derum gor. Waaye yàqoo derum gor, sa bopp nga yàq, ndax mënatoo nekk ci réew mi, xajatoo fenn. Fooy dem da ngay làqatu. Temps yee gis nañ la nga sol sa tenue sport bu rouge, mel ni chapeau rouge. Nit ñi di la filmer ngay daw di boolewaate. Lu ko fi jar? Say moroomu jigéen ñoo fi nekk di am seeni boroom kër di dund, même bu nekkee ni dara nekkul ci seeni poche, am nañu dignité. Yow nag amatoo dignité, parce que ñëpp xam nañu ni da nga doon jouer sale boulot. Say fukki moroom ak juróom nekk fi, ñu bàyyi leen, yow ñu wax la nga nangu. Aji bu porte plainte, ku muy porte plainte?
Mais plainte.
Aji kan lay war a mun a porte plainte? Kan? Aji na porte plainte boppam te xam ne moom si boppam moom prisonnier la en personne. Moom emprisonné na boppam.
Dund gu muy dund metti.
Dund bi muy dund lii kaso sax a tane. Dund boo xamante ne mënatoo dem fenn, mënatoo génn si nit ñi, foo génn ñu ni ma nga nele. Ñii dañoo yab nit ñi al umul. Lii nag nañ gaaw daar daar. Dossier bii na gën a yàqamti. Dossier bii nañ ko teg ci kaw, ligganti ko daar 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 daar. Te su ma nee la Coura Macky suba ginnaaw suba dina wax gëm ma.
Kooku xam de xam ne moom.
Madiambal moom du rus sax si mag bu toll ni moom, encore une fois père de famille. Nii la ñuy def du yablu seen famille. Audio yi génn nga naan man de sama yoon nekku ci, en tout cas man li ma waroon a def def naa ko, nee naa leen aji maa ko génnee réew mi en personne. Leneen loo leen ci waxaat nag, Macky Sall ngeen di gàcceel. Macky Sall gàcceel boppam ba pare, gàcceel boppam mënut a weesu ñu jox la réew mi nga toog naan da ngay def forcing. Gàcceel réew mi, gàcceel sa bopp mënut a weesu ñu jox la alal réew mi, ñu ñëw ñu ne écart tant de milliards ma ngi ci. Gàcceel sa bopp mënut a weesu jox la fi ay poste de responsabilité, ñuy tudd sa frère, di tudd sa goro, di tudd sa doom. Gàcceel sa bopp mënu koo weesu. Ñii nag umul nañ leen traduire en justice nu mu gën a gaawee. Ñi dañoo yàpp askan bi, dañoo yëpp les Sénégalais. Nit ñi dee ci ay caaxaan, nit ñi yàqule ci ay caaxaan, ñu tëj leen ci ay caaxaan, ci loo xamante ne da ngeen koo teg juste pour yàq deru Ousmane Sonko. Yàllaa leen ëpp doole, da ngeen ko doon yàq, Yàlla di ko gën a defar. Tey xoolal seen mujjute, xoolal fi ngeen mujj ak moom fi mu mujj.
Oui, malheureusement.
Dëgg su jëlee escalier ay kàcc Jël ascenseur. Tôt ou tard dañuy tasante, te bu ñu tasantee dëgg day daan ay kàcc. Lii ci caaxaan foogoon ngeen ni nag àdduna du neex ba lii nit ñi xam ko. Yéen ci boppam fi ñu toll, kenn toppatu leen, yéen ay toppante ci seen biir. Léegi nag këla may rey ki ci des, wax leen dëgg gi lépp, justice yóbbu leen ca yoon.
Kon da ngay xelal ko Coura Macky mu wax li ci des.
Na wax, dina ko wax lépp. Bu ko waxul it, justice dina ko wax. Kenn lañ ciy téye, ñaar mu révéler lépp, jox la information yépp. Dañ ko lijjanti ci seen biir, na ci yoon def liggéeyam. Ñoom ñëpp nañ leen woo. Yaa ngi fàttaliku liste ba, yaa ngi fàttaliku borom clé USB ba, borom clé ba moom ma nga faye 139 jours la def.
May na jaayu Adji Sarr.
Waaw, may magu Adji Sarr. Kii naan la man maay yaayu Adji Sarr.
Sénégal jaxasoo.
Kii naan la man maay maamu Adji Sarr. Léegi yéen ñëpp di ngeen wuy ji ca justice. Li ngeen di yab Sénégalais yi.
Kenn ka moom bàyyi woon na.
Yéen a yeb Sénégalais yi. Ñii dañoo yeb askan bi. Dossier Mame Mbaye Niang bi nii la woon, dossier Adji Sarr nii la woon. Tere ñi ñu liggéey yi, rey si nit ñi, ñàkkloo si, perdloo si temps nit ñi, wàccee suñu économie réew ci ay caaxaan, ci lu neex président bi. Parce que lan? Ousmane Sonko mooy opposant number one boo xamante ni askan bi gëm nañ ko. Mu ni dama koy effacer. Bu Yàlla tracé nga effacé, nga tracé waat, mu tracé waat nga effacé, da lay effacé yow doog a tracé la muy tracé. Yabaate.
Mu ngi noonu, soxna Ndeye Astou Ba. Bu ko defee rek, xamuñu ndax dossier bi ni mel, kii di Madiambal Diagne ak Coura Macky dañ koy daal di yëkkatiwaat ginnaaw audio yi nga xam ne kenn ku ci nekk daal di dañuy teewlu sa bos. Donc kenn ku ci nekk di jéem a accepté wala sax di jéem a buux sa morom la nga xam ne moo nekk responsabilité ya ca daal di am. Kon donc Ndeye, cas bi xam naa ne dañ koy daal di topp, ndax bu ko defee lépp luñ ci daal di amaat, ñu daal di koy bokk ak internet yu Allo.